Maa ngi posé ay question te dama bëgg ñu tontu ma. Ku ne na nga toll rek tontool noonu. Ah, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon saaga, di menacer, di wax lu ne, dama leen di laaj ay question. Nan ngeen def ak Alquran? Ndax jàng ngeen ko? Bi ngeen ko jàngee, ndax mokkal ngeen ko? Bi ngeen ko mokkalee, ndax tafsir ngeen ko pour xam lan la, ndax leetar bu Yàlla yónnee la? Bi ngeen ko tafsiree, ndax jëfee ngeen ko? Bi ngeen ko jëfee, ndax sellal ngeen? Bi ngeen sellalee, ndax Yàlla nangu na? Bi Yàlla nangoo, ndax gërëm na? Tontu leen question yi. Bu ngeen ko tontoo ba pare, ma laaj leen nag lan la leen Yàlla jaral. Di leen laaj seen bëgg Yàlla, ndax yegg na ci jaam lor la te doo mën a fay lor ngir bëgg bi nga bëgg Yàlla, te xam ne Yàlla moo bind jaam. Bëgg Yàlla bu la jaralee saaga jaamab Yàlla, toroxal jaamab Yàlla, dóor jaamab Yàlla ngir Yàlla, tooñ nga Yàlla. Yàlla ñu Yàlla may digg. Xaaroona dafa tooñ Moussa, jéggalu Moussa, Moussa bañ. Yàlla seetaan koog jaam bi ba mu pare, mu ne ko: xam nga lu tax bi mu la jéggaloo jéggaloo ko? Moussa ne ko déedéet. Mu ne simplement parce que bindoo ko. Man mi ko bind, su ma doon baal ma baal ko. Comme nag dama la jox doole, su ma jaam tooñ la baaloo ko, bis ni ki tey suuf si dootul doxati ci ordre benn doomu aadama, maa koy téyel suma bopp. Waaw, Cheikh Ahmed Cissé tooñ Yàlla ci xàqam ak Alquran, jéggalu ko. Yow yaay kan ci Yàlla ba taxaw place Yàlla di dogal di am looy wax? Képp ku ngeen dégg mu nekk suma wax di ci wax ak a xeex ak a ut lu muy def, intérêt moo ko tax a jóg, waaye du Yàlla. Te weeru na ci pénc ma ne am na leneen lu muy dox lu mooy Yàlla. Makhtar Gueye, yàgg naa la ko wax, man fi may juumee yeggoo fa ba mun maa jubbante. Yow xaam bu bon nga, xamoo dara ci Yàlla. Tagg naa fi Yàlla ne Yàlla amul kilifa, nga ne loolu dafa rëy. Effectivement amul kilifa, ndax kenn matu ko kilifa. Tagg naa fi Yàlla ne amul yar, nga ne loolu dafa rëy. Ku yaru den laa yar, te Yàlla kenn mënu koo yar. Yar limite la, Yàlla illimité. Yar limite la, Yàlla unlimited la. Xamoo dara. Gàtt xam-xam nag ba pare ne da ngay doon défendeur l'islam, ci baal maaq rek ngay mujjee ak juum ak tooñ nit ñi. Li ngay def deri gor yi, bu la ko Yàlla jéggalul, yow man xëyam yàgg sa mag la ti fi ne bokk kër. Sa doom ji bi mu fi cagatojee ba génn dem, góor yi di ko katt ci appartement yi, loo wax? Da nga génn di xolu parce que sa doom la. Keroog bi nga may fenal ne góor jigéen laa, di ma sosal, ñu may jàpp, keroog la suma ndey ji ma jur am at ci suuf, ñu war koo ñaanal, nga jàpp taaw ba yóbbu ci na man góor jigéen laa. Te yow mënoo ko waat. Bu dee góor jigéen laa, yow mun nañoo ànd, ndax yow dañ lay juutal. Yow xam nga loolu. Bi Latif doon ngër-ngëri Jamra, ñu ngi la doon juutal yow. Makhtar Gueye, te nga noppi, te nga noppi te bàyyi nit ñi. Yàlla sa réglewul jaamam yi, yow man xiyam la leen di xaar, te ku ko neex lay jéggal. Yow ngay jaam bu manqué, amoo xam-xam. Wa andal masajida lillahi, munoo ko masajida ak sa ngaam yi woo mel ni sili bi tubaab, nga ne da nga am looy wax. Su ma daqaaree sa duulkat nga, Makhtar Gueye. Da nga mën a fen, mën a sos, da nga mën a duul. Man bi ma gisee ngay fen ci pénc laa xam ne yow amoo benn cër ci Yàlla, te doo ko rëccu. Nit ku baax dafay am sutura. Yow koo waxal weer ko ci biti. Billaahi wallaahi tallaahi, fi ma gis Cheikh Yérim Seck ci Yàlla gisuma la fa. Te bët bu set nga doye dal ko di ko fàttali njuum tey doomu aadama. Moom jigéen la kat, yow góor la juutal, ku gën a bon. Ma Makhtar Gueye, maa ngi lay fàttali ne yow ak ànd sàmm jikko yu katt ndeyam yooyu, yéen a dajaloo wan nit ñi lan mooy drapeau góor jigéen, jàngal ko xale yi. Le ton góor jigéen yéen a ko fësal ba nit ñi di ko gëstu ji, ba góor jigéen bari Sénégal, yéen a ko def. Ay kat sa ndey di am looy wax fii naan affaire de góor jigéen. Adduna maa ngi leen di xamal ne Jotewuma ak jullit ñi, jotewuma ak alquran, jotewuma ak Yàlla, jotewuma ak administration. Mame Matar Gueye laa amal problème, moom ak organisation doomi xaram beeg Makhtar Sarr bu dëgg cotto ndeyam bi laa amal problème. Ñi ci des aw mag yéen benn problème, ku ci dugg dugaluma la ci. Oustaz bu fi osé nag ba jël suma tur def vidéo ci man, lu la ciy fekk rek xaar ko. Encore une fois maa ngi leen di fàttali te di leen dëggalal ne lu ngeen mën ci man, kat leen seen cottu ndey ngeen def ko. Lu ngeen mën ci man rek def leen ko ci zahir, mooy lu feeñ ak ci lu nëbbu. Seen plainte yi nag katta ndeyam mat 10 000 doomi xaram yu ngeen doon. Su ngeen ma tëjee rek Seexu Tijaan du wàlliyu. Man maa oo Aline Harasimi yóbbante ko ci Seexu Tijaan mu garanti ma seen data yaa yéen ñëpp. Maa leen ëpp sañ-sañ ci Yàlla, ëpp leen fit, mais yéen a ma dàq dul, yéen a ma dàq boole. Du ngeen ay góor. Mame Makhtar Gueye, yaay duul nga ne ay kilifa diine ay nangam ñoo lay woo. Yow yaa mën a duul. Ban kilifa diine moo la yaakaar? Kilifa diine bu yaakaar Mame Matar Gueye amoo cër ci diine, ndax fenkat la, fenkat duñ ko yaakaar. Ñooñu noonu neen ñëw jàkkaarloog man. A dem ci penc mi teg sa minute yi. Yow da nga mën a duul te doy duul duuluñ harmonisé. Yow da ngay fen, ñëpp xam ne da ngay fen. Sa association bu kattan ndeyam bi nga xam ne yëfi kenn nit la nga pare. Moo tax sooy wax Jamra sa dënn bi ngay laal. Allahu akbar. Body language speaks more than the language itself. Sa dënn bi ngay joxoñ naan nii Jamra, parce que Jamra amul, yow la. Kan moo def Jamra police morale pour muy contrôler diine ji? Lan mooy Jamra? Ku ko reconnaître? NGO la rek, like any other NGO. ONG la comme ONG yëpp. Ngay duul fii di mbeppi mbeppi, soo paree di yow lu amul bës bugguloo ko. Da nga xewi woon ci lii nga bëgg a xewaatee ngay duul. Demal nga ñaanal sa mag Latif Gueye te gëstul fan la nekk, te waat naa ko ci jëmmi Yàlla ji, soo xamoon fam ne sa itte mooy dem ñaanali ko, waaye du doon jàpp doomi jàmbur yi innocent yi ne danga leen di tëj. Man de lu des su ma dund soo ma tëjatee ma bàyyi tarixa tijaan. Sarab ndeyam nga mënul ci man. Data yaay dulkat bi, doom yi kattante dëkk bi dem appartement yi nga am looy wax. Yow doo rek la sa doom. Seen kër googu noonu nga xam ne sa maam ju baax ju sell jooju, yal na Yàlla yokku leeram, kenn melul ni moom. Maodo bëgg kër mu të tubaab, tubaab bi di ko ko xañ mu të Maodo. Sa maam dégg ko xaaj këram ci digg jox ko Yàlla. Kër googu ngeen katt seen ndey sàggan ba ñu fay jaay yàmba di fa def yëfi doomi xaram. Xam nga ko, xam naa ko, Sénégal xam nañ ko. Yow ñamuloo kaso, moo tax ku ne nga bugg koo dugal kaso. Yow su dee li ngay xeex dalaa jaral, maa ngi lay lancer défi. Waatal ci Yàlla, ma waat ci Yàlla, ñun ñaar ñu dem tëdd ci kaso. Ku njëkk a yuuxu rek ñu xam ne du góor. Ku njëkk a wax génne leen ma du góor. Ngay duul, man musuñ maa paqueté, nga toog ci télé bi naan mu ne paquetage dafa métti. Man doomi buur laa, alalu sunu borom laa, doom juñ fay laa, fu ma dem tedd. Wàcc naa Nigéria, xaw ma kenn. Bi may dem Aïssatou Ka kenn cokki Assane Ndour Fortune ñoo ma lebal billet. Adja Ndeye Cissé mi bokk ak imam Cheikh ndey ak baay di suma bàjjen moo ma yóbbu garanti ma. Ma génnee xar mu ma saraxe, mu ne leen suma doom la, su fayee ma fay, su fayut ma fay. Li may wax dama tudd tur, dafa am seede. Wàcc Nigéria, aji ndey yaama doomi Adja Ndey moo ma lebal, moo ma may 7000 francs. Noonu laa wàcce. Bi may ñëw 21 millions laa indi ci xam-xam bu leer. Ngay ñaf sa ndey di am looyo. Man dama di sa morom, dama di sa morom. Nen leen ñu dem. Yéen ñiy joxe ay tabat ak ay alam tara, seen cottu ndey lay këppwaat benn par benn. Munoon naa wax nice te du bokk ak saaga, mais dama bëgg mu ñaaw rek pour wan la ne wax ju ñaaw mën naa ko rek. Mais munoon naa wax intellectuellement bu doon débat xam-xam la, mais lii débat jaay doole la, réew a koy faj. Dëkk dóor fayoo ko tas. Mais munoon naa wax calmement, douce, convaincre nit ñi te nanga, mais nit ñi xam neen ne man dama juum, jéggalu na, point. Xam neen ne yow opportunité bu katt ndeyam nga, da ngay jéem a profité ci nit ñi, moo tax may daqaar sa ndey doomi xaram. Loo mën ci man defal, soo defut baalu ma la sa data yaay.